RFM Matin, 8 heures jot ba tegal. Barthélémy Ngom yegg si na ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobu ak léegi. Xibaar yi dañu koy door rek kuréel gi ëmb gouvernement scolaire yi. Tey la ñuy amal ab manifestation ca place de l'Obélisque ci bu 10 heures jotee lay doon. Grève bi seen i jàngalekat yi nekkee daal la ñu bëgg mu dakk. Leneen it li ñu bëgg mooy ñu wàññi programme bi te toxal examen yi. Waxtaan gi naroon a am, naroon a dox tey diggante gouvernement beeg syndicat yi jàngalekat yi, toxal nañu ko ba ëllëg ci ajuma ji. Benn nappkat bu Sénégal la ñu teg loxo ca Mauritanie. Dafa yeboon ci gaalam ab doomu réew Mauritanie, fekk mu yore woon produit yoo xamante ni dañu koy tere foofule ca Mauritanie. Ba ñu ko tegee loxoog léegi nag, nappkat yu Sénégal xamuñu ci moom dara. Loolaa tax ñuy sàkku ndimbalu autorité yi. Building administratif bu Mamadou Dia daañu ko defaraat, koppar ya toll na ci 7 milliards. Bamba Ndiaye SA mi ñu dénk liggéey bi seetal nañu ko ci gannaaw incendie ba amoon foofule ca building ba. Ministre de l'Intérieur woolu na mboolem parti politique yi ci ndaje ni ki ëllëg ci àjjuma ji. La ñuy waxtaanee dafa jëm ci fixer caution bi ñeel élection député yi. Noona li ñeey 5 million la ñu wax. Opposition bi ba tey mu ngi ci waxtaan. Ñi fare ci nguur gi ñoom ne ëllëg la ñuy xaar ngir mën a wax seeni proposition. Tàggat yaram des nañ ci ànd ak Youssouf Bodian, yéeni kaay yeeg Assane Gueye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam fare ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu tàmbali xibaar bi, manifestation bi nga xamante ni kuréel gi ëmb gouvernement scolaire yi ñoom ñoo ko woote ni ki tey ji ca place de l'Obélisque, ci kanam bu 10 heures jotee lay doon. Grève bi seen i jàngalekat yi nekkee daal la ñu bëgg mu dakk. Leneen it li ñu bëgg mooy ñu wàññi seen i programme ba noppi toxal examen yi. Waxtaan gi nga xamante ni sax naroon na dox diggante nguur geek syndicat yi jàngalekat yi, dañu ko mujj dàq ba ëllëg, ndaxte calendrier daal, problème calendrier moo fa am. Bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi bàyyeekoo ci ministère fonction publique, renouveau service public yi nga xamante ni daal moo def bataaxal bu ne mel. Ñu ne sax dana am benn bataaxal boo xam ne daañu ko jébbal mboolem ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo war a bokk ci waxtaan yooyule. École primaire bu Nginthié abri provisoire la, mu ngi nekk ca Diamniadio. Loolee nag fi mu ne nii dafa mujj jaaxal sax ña fay jàngee ak waajuri ndongo yi. Démb ci réseaux sociaux yi daanaka ay internautes yu bëri daal dinañu comparer établissement boobule ak stade Abdoulaye Wade bi ñu doon daloo ni ki barki démb. Directeur école ba nag mu ngi sàkku ndimbalu autorité yi ngir ñu tabax l'école boobule. Pape Demba Sarr lay wuyoo, kaddu yu mu dénk Abdou Diouf Diagne.
Moo tax ñuy lancer un appel di sàkku ndimbal ak fu mu mën a jógee. Vraiment ñun soxla nañ ko, parce que inspecteur affecté woon na fi sax benn jàngalekat, mais bi mu del soité di xool école bi, gis ni jàngalekat bi nekkul ci classe bi parce que classe bi parewul, dakaa mujj jëlaat fii, redéployé ko, yóbbu ko feneen. Donc dañoo mujj def multigrade, boole ñaari classe ci benn classe, te loolu liggéey bu métti la. Day métti ci jàngalekat bi, métti ci élèves yi, parce que élèves yi li ñu waroon am ci temps quantum, ci temps d'apprentissage, du ñu ko am. Temps d'apprentissage bi day wàññeeku, xam nga. Ba tax na ñun loolu daal gënaluñu. Suñu li ñu gënaloon mooy classe bu nekk benn maître nekk. Boo gisee nag ñuy jël ñaari classe di leen dugal ci benn classe, jox leen benn maître, c'est parce que pexe moo am. Moo tax ñuy sàkk ndimbal ak ku ñu mën a dimbale mu dimbale ñu ndax ñu àggale dal ba. Damay profité tamit wax ni nguur gi bañul pour tabax fii ay salle de classe. Nguur gi mu ngi ñuy sóoraale, parce que nguur gi, inspecteur daf may rendre compte ci démarche yi nga xam mu ngi koy def. Informé na ministère comme quoi que créé na fi école. École bi codifié nañ ko, te école bi boole nañ ko ci programme construction bi nga xamante ni du yàgg léegi ñu tàmbali. Parce que man inspecteur wax na ma ni waa DEPRE nee nañ ko ni fii dinañ fi tabax. Inspecteur wax na ma tamit ni waa direction de la construction scolaire wax nañ ko ni programmé nañu pour tabax fii cinq salles de classe. Donc vraiment ñuy remercier état bi, donte travaux yi de construction yi commencé wul.
Benn nappkat bu Sénégal la ñu teg loxo ca Mauritanie. Dafa yeboon ci gaalam ab doomu réew mu Mauritanie, fekk mu yore woon ci bagaasam ay produits yoo xamante ni dañu koy tere foofule ca Mauritanie. Ba ñu ko tegee loxoog léegi nag, nappkat yu Sénégal nee nañu xamuñu ci moom dara, dégguñu benn xibaar ci moom. Loolaa tax ñuy sàkku ndimbalu autorité yi. Yam Jëy yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Ousseynou Diop.
Su sunu benn collègue bu tudd sëñ Xaadim Kan, Yàlla dafa dogal dafa ka arrêté Nouakchott ak gaalam, demoon ci ndigalu état, ndax dafa defa woon 15 %. Bi mu fi jógee di dem, mu am benn natt bu ko dal, mu am benn Mauritanien bu mu doon yóbbaale. Fekk Mauritanien bi xëy na yeb na sàngara ci gaal gi te moom xamu ko. Bi mu àggee nag, nu arrêté ko, jàpp ak boobu ba léegi toll na si 6 jours. Yàlla dogal mu nekk ci xat-xat. Boobu ba léegi nag Xamuñu ci yan jafe-jafe la nekk, xamuñu moom tamit si lu mu nekk, te alal ja mu yore bu amul taxaw, yàqute bu nekk mën na sa am. Waral sunu jotaayu tey bi ñu bëgg di interpeller sunuy kilifa yi nga xamante ni ñoom nañu bokkal Saint-Louis, pour ñooñu man ñu mën leen teggi loxo foofu ñu nekk ci Nouakchott.
Mu nekkoon ne Yaam Jëy yore kàddu yi nappkat ya ca Ndar, ñi yuuxu wàllu ngir autorité yu Sénégal dimbali leen ba seen naataango boobu ñu teg loxo ca Mauritanie daal ñu mën a am ci moom lu leer. Brigade maritime bu douane bu Tëngéej nag daal dina saisir ay médicaments yu am solo ci guddik altine jàpp talaata gi weesu. Loolee gannaaw ab opération ratissage boo xamante ne ñu ngi ko doon def ci plage bu Yaraax ci booru 4 heures du matin. Bokk na ci 124 carton ay médicaments yoo xamante ni daal nangu nañ ko ci xayma koppar ga weesu na 221 million ci sunu koppar. 2000 tonu soble importé nga xamante ni autorité de régulation des marchés loolu moom moo ko maye. Mu di loo xamante ne nag mere na lool interprofession wu soble bi fii ci Sénégal. Seeni njiit nee na daal ni ñuy yoree soble bi fii baaxul ba pare ñaawlu na it doxalinu Amadou Abdoul Sy. Ascosen nag mu ngi rafetlu dogal boobu nga xamante ne ARM jël na ko. Amadou Sabar Ba.
Interprofession bi yëngu ci wàllum soble fii ci Sénégal ànduñ ci dogal bi nga xam ne mi ngi tukkee ci ARM, nga xam ne jël na 2000 tonnes soble dugal ko ci réew mi. Seenu président di ñaawlu lu tax sàmmoo ñoo ko la nga xam ne xaatimoon nañ ko mu dox ci seen diggante autorité de régulation des marchés. Mamadou Ba Jam Yodi.
Dañu d'accordoon ak ARM, dañu jumoon nañu arrêté soble bi. Arrêté nañu ko depuis début janvier. Ñu toog ba fan yi Amadou Abdoul Sy, directeur ARM, mu xëy rek wàcc soble bi, waxtaane ko, waxtaane woo ko kenn, fekk soble mbéy maa ngi bari ci biir réew mi yëpp, moom mu yàqal béykat yi.
Lu ci mënti am rek, association des consommateurs du Sénégal ña ngay rafetlu dogal bi tukkee ci ARM, ñu ciy wax ne ñoom ñooñee dañoo nekk ci seeni prérogative. Momath Cissé di vice président ASCOSEN, teg ci nekk membre comité de pilotage bu ARM.
Agence de régulation de marché ñu ngi koy saluer ci décision bi mu def, daal di lâcher 2000 tonnes yoo xam ne 3 jours de consommation la.
Dogal boobu noonu, est-ce que lu ñu waxtaanee la ci comité bi wala?
Am na loo xam ne bu fekkee ne stock bi bëriwul, ARM am na droit bu apprécier marché bi ba pare dugal ko te comité bi du réunir.
Producteurs yi yëngu ci wàllum soble nee nañ taxaw nañ temm ngir jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy waa ARM. Mamadou Ba Jam Yori di seen président ne dàquñu amal ay toogaani ñaxtu ci buntu préfecture yi nekk ci Sénégal, yóbbaale fa seeni saaku soble tuur ko fa ngir njiitu réew mi Macky Sall xam ne seen secteur boobu la cay sooxe bari na.
Mën nañ jël soble bi yëpp, jël ko ci buntu gouverneur yi nekk ci réew mi yëpp, ñu tuur fi soble bi won président réewam yàqu na.
Ba tey ñay yëngu ca wàllum soble la ñuy ñaawlu mooy ni nga xamee ne noonu la kër gii di autorité de régulation di doxee, ba tax na dañoo bëgg ki nga xam ne mooy directeur général bi di Amadou Abdoul Sy ñu jële ko ca bopp ba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Building administratif Mamadou Dia daañu ko defaraat, koppar ya toll na ci 7 milliards. Bamba Ndiaye SA mi ñu dënk liggéey bi nag seetal nañu deram gannaaw incendie ba amoon ca building ba. Ndate Diop.
Jël leen seen machine calcul te ngeen yokk lu mu néew néew 8 milliards ci enveloppe bi nga xam ni moom la ñu génne woon ngir yeesalaat building administratif Mamadou Dia. Koppar yooyu di la ñu fas yéenee dugal ci yeesalaat gi gannaaw lakk ga fa amoon. Abdou Latif Coulibaly moom mooy secrétaire général bu gouvernement bi.
Boo xaymaa li ñuy wax hors taxe, di nga dem ak frais douane yi, boo ko ci génnee di nga dem ba yegg ci 7 milliards et quelque. Mooy matériel bi ñuy jëndaat, bi ñuy yokkaat ak defar bi. Boo ci dugalee taxe yeeg yooyu nag, dina romb yooyu dem bay 9 milliards ak lu topp. Loolu mooy liggéey bi.
Liggéeya entrepreneur bi di Bamba Ndiaye SA moom moo koy jëlaat, waaye nag nguurug Sénégal moom mooy fay. Di lu normal bu ñu sukkandikoo ci Abdou Latif Coulibaly, ndax mbir mi accident la.
Xam nga moom bu ñu ko gàddu. Ay yowén li l'enquête yi woon mooy accident boo xam ne ci coobare nit, waaye nguur gi moo engagé woon nit. Nguur gi bu ma ko waxee mooy responsable yi nga xam ne ñoo nekk fii, man ak suñu dage ak colonel bi yore kii bi, ñun ñii ñoo engagé woon nit mu ñuy defaral defar boobu saytaane judd ci.
Lakk gi ba mu amee ak toxal gi ñu toxal yenn ci ay ministère, nguurug Sénégal feccewul dara ngir fay wàlluk location.
Tey ministère des forces armées bi ñu génnee dem na immeuble boo xam ne forces armées moo ko moom, mu nga fa. Ministère bi ne ñu pétrole dem na foo xam ne gouvernement bi moo ko wér woon.
Kon lu woo leen fenn daal.
Déedéet, bâtiment yi ñu dem Bâtiment yoo xam ne la gouvernement bi luyoon na ko bu yàgg, yore ko den réfectionné mbala mu moomal ko boppam.
Naam sax su fekkee bëggul àddu wax ci kañ la ñuy livrer boobu infrastructure, secrétaire général bu gouvernement bi di xamle ni laata 2022 di teru mbir mi dina yemb.
Ndate Diop, ministre gi ñu dénk kaaraange biir réew mi wóolu na mboolem parti politique yi ci ndaje ëllëg ci ajuma ji. La ñuy waxtaanee dafa jëm rek ci fixé caution bi ñeel élection député yi ñu fas yéene amal 31 ci weeru juillet. Noonu aligné yi moom 5 million la ñu tegagum ci table bi, ne loolu la ñu bëgg. Kujje politique bi ba tey ñu ngi nekk di waxtaan. Ñi fare ci nguur gi ñoom ne ñu ëllëg la ñuy xaar pour wax seeni proposition. Serigne Saliou Seck.
Coordonnateur bu pôle non aligné, li mu bëgg moo di ministre de l'Intérieur di bàyyi xel bu baax a baax acteur politique yi li ñuy wax. Déthié Faye ne li mu bëgg moo di ñu daal di def caution bu 5 million kese ci élection falum député yi nu jëm.
Noonu nag suñu gis-gis ci mbiru caution, surtout lu jëm ci élection législative, yàgg nañ ko wax depuis les élections législatives de 2017, moo di ne surtout nga xamante ne dañoo indi beneen filtre muy parrainage. Jàpp nañu ne war nañu mën a fixer benn montant boo xam ne bu yenu maanaa lay doon, boo may képp koo xam ne ki bëgg ngaa bokk ci élection yi, am xaalis wala ñàkk xaalis bañ a doon gàllankoor ci yow. Waaye parrainage bi, jàpp nañu ne bu ñu ko defee mën na nekk en tout cas garantie pour la question de représentativité. Moo tax ñu jàpp ne caution ci élection législative gën jaa bari man warta weesu 5 million.
Saliou Sarr bu Yewwi Askan Wi moom li mu xamle moo di ne seen coalition moo ngi jamono ji ci ay waxtaan, waaye buñ ci noppee niki ajuma bi nu jëm di ñeen wax lañu fa tënkee.
Incha Allah ñun Yewwi Askan Wi ñi ngi waxtaan ci sunu biir pour sunu proposition. Incha Allah xam naa ni fii ak suba dana yemb pour que ajuma bu ndee dem ñu yóbbaale proposition coalition Yewwi Askan Wi, incha Allah.
Boobu fekk na ñi fare ci nguur gi ne ñoom noppi nañ ci seen ay waxtaan, waaye nag ñu ne duñ ci yëkkati benn kàddu lu dul ne ba sub réunion bi Cheikh Sarr moo nekk plénipotentiaire bu majorité présidentielle.
Ñun nag dinañ fa dem bu soobee Yàlla indi suñu proposition, parce que li ñuy woowee c'est un acte bi nga xam ne dafa bokk ci processus électoral bi. Loolu moo tax majorité dina fa teew, incha Allah. Waaw, xam nga nag comme réunion bi dañuy dem moom pour joxe position, mun loo ko joxe balaa réunion bi. En tout cas ñun majorité bi waxtaan nañ ci, xam nañu leen la ñuy yóbbaale, waaye dañuy préférer nag xaar bu ñu demee ba foofu ca réunion ba ñu wax ko fa. Maintenant nag bu réunion bi weesoo dinañ ko mën a génne ba pare wax fan lañ ko teg pour proposer caution bi nga xam ne moom la ñuy joxe.
Ci fàttali, jëwriñ jore wàllu biir réew mi dafa daal di woote ab réunion niki aljuma bi nu jëm. Li ko sabab nag moo di tënk ñaata ci ay koppar la ñu war a daal di jébbale ngir bokk ci élection falum député yi nu jàpp 31 ci weeru sulet atum 2022. Waaye nag ministre de l'Intérieur bi daal dinay xamle ne pôle bu nekk wala sax coalition de parti ñetti représentant rek ngay am. Li ko waral di moytu jàngoro jile di coronavirus.
Ndaje moomu diggante ministre de l'Intérieur ak parti politique ni ki ëllëg ci àjjuma ji lay doon. Ahmed Youssouf Bengelloune mi ngi rafetlu dogal bi nga xamante ni Pape Demba Bitèye jël na ko, daal di génne recours bi mu dugaloon gannaaw ba ñu siiwalee résultat yi tukkee ci élection territoriale yi doon am ci weeru janvier gi weesu. Moom candidat coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey nee na lii dafay wone ne démocratie bu Kaolack moo gagné. Mamadou Omar Ba.
Ahmed Youssouf Bengelloune léegi dinañ ko mën a installé comme président bu conseil départemental bu Kaolack. Recours bi bloqué woon mbir yi, Pape Demba Bitèye retiré na ko.
Réaction positive rek laa am ci acte bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar posé na ko ginnaaw bu mu retiré recours bi nga xam ne moom la déposé woon ci cour d'appel Kaolack.
Buñ sukkandikoo ci candidat bu coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, lii day wane ni ñu ngi ci démocratie, muy dellu di sant ñi ko jàppale.
Nu mu ko jàppee mooy ndamu démocratie la, ndamu état de droit la. Ba tax na maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ ci, rawatina ndaw yi, ndaw Kaolack, ndaw Sénégal yépp.
Ahmed Youssouf Bengelloune di woo ñi dëkk Kaolack ñépp ngir ñu ànd ak moom liggéey ngir lu jëmale gox bi kanam.
Rajo Askan Wi.
Ñu wax ci wàllum crise bu Ukraine. Président bu Russie di Vladimir Poutine, gannaaw ba mu xibaaree ab opération militaire jëmee ci kaw Ukraine, naka la ko wax rek ca la bomb ya commencé kalaate. Mu di opération boo xamante ni tàmbali na, communauté internationale nag di ko ñaawlu. Ñu ànd ceeg Fama Dione.
Vladimir Poutine dafa daaneel ay kàddoom rek, bomb ya tàmbalee kalaate ca Kiev, ñu dégg ay tell tell. Poutine dafay ñaawlu lu muy tuddee ab génocide te nee na Ukraine moo koy amal ca penk réew ma. Lii nag doon ab guerre bu am jamono joo xamante ni Conseil sécurité mbootaay xeet yi ñu ngi dajee di waxtaanee crise bile. Président bu Ukraine moom nee na ay naataangoom bu kenn tiit, bu kenn ragal, bu kenn xoof, ndax samp na lu ñoo duppee loi martiale. Fi mu nekk nii nag ñu ngi xamle ni ab réunion.
D'urgence dina am diggante allié yu OTAN yi. Joe Biden, président bu Amérique, moom nee na dina indi ndimbalu américain yépp jox ko doomu Ukraine, te doomu Ukraine yooyee ñu ngi tàmbali jël seeni bagage di daw wutali feneen. Union européenne teg na ay daan lu ëpp 20 doomu aadama, ñoom ñépp nekk ay doomu Russie, ndax nee ñu dañoo am wàll wu am solo bu ñu joué ci crise bile. France ci wàllam nag nee na képp kuy doomam te nekk Ukraine, jëlal say bagage te nga daw génn réew ma. Guerre bi nag diggante Russie ak Ukraine, jamono ji nag gët yépp nekk ca Ukraine ndax guerre bi nga xamante ni tàmbali na diggante mag ak Russie.
RFM Sport. Tàggat yaram, ñu dalal Youssouf Bodian. Youssouf, nu ngi lay nuyu.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree xibaaru tàggat yaram yi ak football ci jigéen ñi. Gaynde yu Sénégal ñu leen di xaarandi ci Ndakaaru tey ci ngoon, ginnaaw bu ñu amee seen qualification pour CAN 2022 bu Maroc, ñu ko amee kon ca Bamako. Compétition bi, Sénégal dina fa demaat 10 at ginnaaw bi mu amalee kanam bu njëkk, moo nekkoon sax participation bu mujj ci atum 2012 ca Guinée équatoriale. Sénégal door na préparé CAN boobule, suñu sukkandikoo ci ki ñu dénk football jigéen ñi ci Fédération sénégalaise bu football, Seyni Ndir Seck, ñu jokkoo ak moom ca Bamako.
Mbégte bu rëy laa am ci qualification bi nga xam ne am nañ ko pour dem CAN bi nga xam ne moom la ñu war a def Maroc, ndaxte du nekk liggéey boo xam ne tey lañ ko commencé, yàgg nañ ko door, mais tey la ko Yàlla sottil. Mu nekk loo xam ne franchement soulagement la, ndaxte fédération bi dafa jël ay moyens yu bëri mettre ko à notre disposition pour que xale yi mën a am chance qualifié. Donc ñu si remercier bu baax fédération bi si effort yooyu noonu ya nga xam ne def nañ ko ba tey ji Yàlla may ñu ndam ba ñu mën a qualifier pour dem CAN bi nga xam ne moom mooy am Maroc, incha Allahu rabbi.
CAN bi dinañ ko amal weer juillet bi ñu jëm fële ca Maroc. Nan ngeen fas yéene waajalee seen bopp ngir yokk chance su Sénégal?
Waaw, CAN bi moom yàgg nañ ko préparé, ndaxte yaakaar naa ne depuis mois de mai ba ñu commencé di def ay rassemblement lañ commencé di préparer CAN bi. Dañuy continuer si lancé boobu noonu nga xam ne am nañ ko. Ah, tey jii Yàlla def na qualifié nañ. Bu ñu ñibbee, incha Allah rabbi, ak direction technique bi, commission féminine bi, dinañ si gën a xalaat pour mën a teg benn programme boo xam ne dinañ mën a càmbar xale yi ba nga xam ne dinañ mën a def prestation bu baax ci CAN bi nga xam ne moom lañ jëm, incha Allahu rabbi.
Serigne Ndir Seck di ñibbisi ak équipe nationale bu Sénégal bu football ci jigéen ñi tey ci ngoon fii ci Ndakaaru bu 16h30 jotee, ñu bàyyeekoo ci Bamako. Xam nañ kon équipe yi qualifié ci CAN bu njëkk bu jigéen ñi bu ñuy amal ak 12 équipe. Maroc la mooy organisé, Sénégal, Cameroun, Nigéria moo gagné ñetti édition yu mujj yi, Burkina Faso, Togo, Burundi ak Botswana bi mooy doon première fois ñu ci bokk, Ouganda, Tunisie ak Zambie. Kanu jigéen ñi ci senior yi dañ ko amal le 2 ba le 23 juillet ca Maroc. Football ci góor ñi, dañ doon dabu ay match retard Première Ligue bi. Liverpool daan Leeds daan yu yaatu sax, 6 bal ci dara, 6 buts à 0. Sadio Mané dugal na ñaar, Mohamed Salah dugal ñaari penalty, benn bi sax Sadio Mané moo ko provoqué. Ñaari défenseurs centraux yi di Joël Matip doomu Cameroun ak Virgil van Dijk ñoo dugal yeneen ñaari but yu Liverpool, di ndam bu tax ba Liverpool nekk ci ñaareelu place bi, jege lool Manchester City mi nekk leader ci championnat bu Angleterre. Foofu kon course bi ngir jël titre bi relancé waat na. Watford ak Ismaïla Sarr nekk titulaire dañoo ñàkk seen diggante Crystal Palace. Ñoom it Cheikhou Kouyaté titulaire la woon seen côté, 4 bal ci 1. Doomu Côte d'Ivoire bi di Wilfried Zaha dugal ñaari but pour équipe bu Crystal Palace. Tottenham dafa ñàkk digganteem ak Burnley 1 bal ci dara. Ca Europe ba tey ci football bi, Ligue des champions, ñu doon jeexal match aller yu huitième de finale yi. Match nul diggante Benfica bu Lisbonne ak Ajax Amsterdam, ku nekk dugal sa morom ñaari but. Diggante Atlético Madrid ak Manchester United, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Bu jeexale ko ak basketball ci góor ñi, fenêtre ñaareel bu éliminatoire Coupe du monde 2023, waxtaay yi di wéy ci équipe nationale bu Sénégal. Démb amal na séance am bu njëkk ca Dakar Arena, ci 18h la woon. Équipe bi léegi mat na, dina amalaat beneen séance d'entraînement tey ci ngoon bu 18h jotee ci Dakar Arena boobu. Ci la Sénégal di amal benn ci ay matcham yi. Matcham bu njëkk bi kon bu 18h jotee digganteem ak Égypte ajjuma lay doon. Samedi mu joué contre RDC, dimanche mu jeexal fenêtre boobule digganteem ak Kenya. Fii lañuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Gannaaw ba 21 simili bootoo ci 8 waxtu, ñu dalal xibaaru aada yi, ànd ci Kana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróomeeli édition festival film Femme Afrique dina door niki ëllëg ajuma, 2 semaine dong laata ñuy màggal journée mondiale bu ñu jagleel jigéen ñi. Mbébétu festival bi nag mu ngi woy di nag xeex ngir jigéen gën a gis seen bopp ci biir industrie cinéma bi fii ci Sénégal. Ñi taxawal boobule festival ñu ngi ci doon jano ak taskatu xibaar yi niki talaata ji weesu. Yeneen i leeral ak Ama Sayid Sène.
Festival film Femme Afrique, li ko tax a jóg fësal jigéen ñi seen njàmbarte ci wàllum métier yi cinéma wundu. Thème gi ren mooy créatrice d'avenir. Marie Bama Ndiaye mooy vice-présidente bu festival film Femme Afrique.
Suñu festival yi, chaque fois bu ñu defee, dañuy jël benn thème. Ren thème bi c'est femmes créatrices d'avenir. Xam ngeen ne que jigéen ñi dañuy yëngatu, jigéen ñi dañu vraiment dañu am jom, dañu am fulla, dañuy yëngatu ci yu bëri. Ah, ñun jigéen ñi yaafu suñu, ah, dañu ñeme, dañuy dugal suñu loxo ci donc ci mbirum développement, ci mbirum en tout cas lépp loo xam ne mooy jëmale kanam askan bi. 63 donc films en tout.
Ci biir festival bi dina am ay jongante ci wàllum film long métrage. Canal Plus joxe 2 millions ku jël raw gàddu gi yaay borom.
10 film pour long métrage, mooy film yu gudd yi, dégg nga, ak 13 pour li ñuy wax court métrage. Te li ëpp ci court métrage yi, ay doomu Sénégal ñoom ñoo ko. Pour long métrage yi nag, foofu nag dañuy parce que Canal moo ñuy jox prix bi boo xam ne quand même valeur bu 2 millions.
Festival film Femme Afrique fas yéene na dajale 60 film ak ñett. Ci biir 10 film court métrage dinañ jongante ca wet ba, 13 film long métrage nara jongante. Dinañ tànn 6 film def ci ay focus.
Ajuma ji itam la ñuy door juróom-benneeli édition festival à Sahel ouvert Faso, ñu koy amal 2 at mu ne ca Mumba ci bët gànnaaru réew mi. Daañu ci amal ab conférence de presse ni ki tey ji ci suba ci Ndakaaru, ànd ci ak artiste gambien bi di Sona Jobarteh. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Assane Gueye.
Yéenekaay bu groupe Futurs Médias Observateur la ñu koy tàmbalee ak tolluwaayu l'école bi mu xëy waxtaanee ak xiini mii ni gi ci laaj bi di nees def ba dabu 3 waxtuy jàng yi nga xamante ni ñàkk nanu ko, ak it pexe yi nu tëral ngir dabu gi, waaye risque yemul làmbool ngir am programme bu oyof, programme bu wàññiku. Sooxe moomee ci njàng mi nag, Observateur ne ñi ci gën a jaaxle mooy ndongo yi ne ci classe yi examen. Ndaw yi nag yu Sénégal mbaadu dañ fay doxee may jàmm féexal président Macky Sall, ndax mbégte gi ñu nekkee jamono yi gannaaw ngañaayu Coupe d'Afrique bi, ginnaaw inauguré stade Maître Abdoulaye Wade. Laaj la bu Le Témoin xëy def ci yéenekaay bi. Docteur Abdou Khadre Sanoko di sociologue ne mbégte ak xërëg gi bawoo ci ngañaayu gaynde yi mun na doon xéewal aubaine ci président Macky Sall. Seybani Sougou moom analyste politique gis ne doxalin wu tëddee njaaxaanaay rek bu péetee politique lalul moo mun a indi dialogue bu franc, waxtaanu wér ak jeunesse bu Sénégal. Ci yéenekaay bi di Le Témoin ba tey am cab ndaw buy nettali ne moom bu njëkkaan photo sax bëggu ko woon a gis Macky Sall, waaye léegi changé na. Moom jiitu réew mi nag ak natable yamu mel ni ku ko boole ci tànnu premier ministre. La Tribune gis ne la ko indi bokk na ca résultat yi tukkee ci local yi nu génn, ndax ñu ne ci liste bu gàtt ba mu taxawaloon ngir tànn ca premier ministre da caa am ñu ca nekkoon ca ndeke tekki wunu lu bari ci wàllu politique ci seeni gox. Le Quotidien moom la mu gën a gis ne moo bloqué yëf yi mooy tolluwaayu politique, nde 6 weer rek yu des ci wote yi député yi di ca dàq ministre du yoon wi gën ngir dajale boolewaat mobiliser rang yi. Yooyu wote ñu dëgmal nag ngir defaraat pencam ndawum réew meneen. Le Mandat ne président Sall ci mercato la cay demee, moom mi yéenekaay bi duppee maître ci wàllu wàlliyaanlu ab aji politique. Yéenekaay bi fësale ku ci mel ni Modou Diagne Fada, Bamba Fall, Oumar Sarr ak Moussa Sy. L'info moom ak waa wàllu la xëye tey ji seeni yëngu-yëngu, ndax mu ne takk nañu jaaj ngir xare bi di xaar nag nu tribunal Pikine Nord ak bu ville bu Pikine ni doxale ci kalaame yu nu fa dugaloon, ndax ñoom waa wàllu ak Cheikh Dieng danoo jàpp ne ngañaayu Abdoulaye Timbo ca ville Pikine ay jalgati da caa lalu. Vox Populi ne PDS ak i alliéem sóoraale nañu sax dox bu rëy ca Pikine ngir xeex ca la ñu duppeek hold up. Ñu des ak Vox Populi.
Ak militant yu maire bu Diamniadio Moulay Gueye yi maire bu futt, ndax ñu ne seen maire dañu ko doye dal keroog ci xewuk dalloo stade Maître Abdoulaye Wade, ndax bokkul woon ci ñi teeru ji woon président, bokkul it ci tribune officielle ba. Ca loolee du lu rafet. Li rafet nag ca Kaolack mooy ni Pape Demba Bitèye mujj doxalee diggam ak Ahmed Youssef Bengeloun, rocciwaat na clamé yi mu dugaloon ci cour d'appel, woo ko félicité ko naatangoom Ahmed Youssef Bengeloun. Yéene kaay bi nekkoon léegi li des rek mooy installé sëñ Bengeloun ci bopp conseil départemental bu diwaanu Saloum. Las moom ca Touba la wutali ak soxla bu fa jàmp ñeel l'hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndox mu fa ñàkk 3 weer daanaka ci boobeeb l'hôpital. Yéenekaay bi méngale daanaka ak malade bu ñu sololi butéel sous perfusion. Le Soleil moom ba tey ak lu ñeel dundinu askan wi, ñëw ci dépollution bu bee bu an, sellal ak cetal gi ñeel waaxi géeju an ak yaakaar gu rëy gi ci askan wi am. Wàllu lamb, ñetti date la sunu lamb gis ne yu tàng te neex lay doon ci arène bu Sénégal. Le 13 mars, Modou Lo Ama Baldé, bataille royale la ko yéenekaay bi tuddee. 27 ci weeru mars, B52 Eumeu Sène. Yéenekaay bi ne tollooy ndam rek wala Eumeu dubleel ko jëli moom Bombardier. Le 3 avril nag ñu tëggaat 10 at ginnaaw si ama neex Lac Rose. Football bi, Observateur xëy indil ñu, macha Allah, ku tànk ba neexoon lool, déggoon bal lool, Oumar Gueye Sène. Ca lay jaw du nu weddi naka noonu Luis Fernandez. Moom Oumar Gueye Sène naan ci yéenekaay bi la mu mënoon ci football technique ba ak may rek la woon, ci sunu borom la bawoo. Ci ay jamonoom ragal woon dara, naka noonu it poste yëpp la daa football: libéro, milieu récupérateur, relayeur, avant-centre. Oumar Gueye Sène ne tey su amoon tànk kàttani guney tey yi mu neex.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole.